Aajowoo jàmm. Jaare ko ci yow miñ jiital. Yow miñ jiital. Ma jaare ko ci yow. Di ñaan ànd defar jikko yi. Ñoom. Jaar ko ci seen kilifa. Di ñaan Falaax, Ibaadu Rahman, Chia ak mboolem association islamique yi ci réew mi. Ngir Yàlla, nañu seet benn bés, yéen kilifa yi. Yéen kilifa yi, yéenay njëkk a waxtaan ba pare. Ku nañ na jël téléphone yi moromam. Te bu leen ci tayal, lii sama idée la.
Incha Allah, daañu ko def de.
Buñ bokk ñun ñëpp.
Daañu ko def de.
Ngeen fexe, yow Alxaaji Imam Moussa, nga fexe ba jokkoog yow aajowoo jàmm, ngeen jokkoog président wu ànd defar jikko yi ak président wu mouvement Al Falah, Ibadu Rahman, association islamique yi bokk jom yi ci biir dëkk bi yépp, ngeen def benn bloc.
Incha Allah.
Député yii di ñëw, déglu li may wax de. Imam, da ngaa jekkul Assemblée nationale. Waaye nañ waxante dëgg, imam Moussa, yow jekkoo Assemblée nationale.
Ok, ak yow mii.
Da nga faa mënta nekk.
Ak imam Lamine Diop mii.
Imam Lamine Diop mënu faa ne. Man mii di wax mënuma faa ne. Vous les techniciens mënu leen fa nekk. Mais pourquoi ñu bàyyi xale yu tuuti? Lii ñu metti tey ci góor jigéen ba lëmbe àddina bi ak lesbienne. Damay wax rek de, ñu seet analyse bi ma def. Est-ce que neex na Serigne Babacar Sy Mansour? Neexu ko. Est-ce que neex na Serigne Mountakha Mbacké? Neexu ko. Est-ce que waxu ci? Est-ce que sëñ Babacar Mansour waxu ci? Est-ce que Cheikh Mahi Niass ni waxu ci? Est-ce que Thiénaba waxuñ ci? Est-ce que Laayeen waxuñ ci? Njaasaan, Medina Gounass, ñoom ànd defar jikko yi, kër diine ji yépp wër nañ ko. Ñu jox leen seen kàddu ne ñu ngi ci seen kanam, ñu ngi ci seen ginnaaw. Dëgg la wala du dëgg? Ñu bind projet de loi jox ko ay député yoo xam ne ñu ngi siégé ca Assemblée nationale. Mamadou Lamine Diallo ca la bokk tekki. Député yooyu yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax jël nañu engagement devant le peuple sénégalais. Dëgg la wala du dëgg? Waaw. Dugal seen projet de loi. Benn xale bu tuuti bu ñàkk yar lool, arrogance lool, xamadi lool, réew lool, musiba yu ne topp ko, ak arrogance bi muy toogee ci télévision yi di wax lépp lu sëriñ si, luñ ñaanoon sëriñ si, mu dajjati ko teg ko fële. Ndax lan lu ko ko may? Assemblée nationale la nekk, moo ko ko may. Kon ñun nag nañu boole suñu force. Bu ñu amul majorité à l'Assemblée nationale, ñu tekki dara à l'Assemblée nationale. Balaa kenn di wote benn loi foofu, dana diisoog ñun bu boobaa. Waaye lii ñu naqari, billahi wallahi tallahi, qaala Allahu qaala rasul, du ko fi dindi, du ko fi mës a dindi. Jëf rek. Fekk fa ñuy nasee ak fa ñuy noccee, ñu bokk ca ñay nas, bokk ca ñay nocci. Lu ñuy def ñu am ca présence di fekkee. Lii rek a ko mën a dindi. Imaam nga, imaam Lamine Diop day wax ci jumaa ji ba yuuxu, yow nga wax ba yuuxu, sëñ Muntaga génn wax bay jooy, sëñ Babacar Sy Mansour wax bay jooy, ñu voté lu leen neex. Insolence dëgg la. Saaga nañ Sénégal yépp. Am nag ñu taxaw ne Sénégal du pays islamique, d'accord nañ. Du république islamique, d'accord naa 1000%, waxuma 100%. Waaye est-ce que diine yi fi nekk dañ daganal góor jigéen? Diine chrétien nanguwu ko, diine yahut muy juif nanguwu ko, diine l'islam nanguwu ko. Kon loolu du lay, loolu du lay. Li ko mën a dindi nag mooy lii ma wax rek, imam. Maa ngi leen di ñaan, fii ak législatif yi sori na soriwul, 6 mois rek la.
Incha Allah dañ ko def.
Daje leen ñu boole suñu force.
Incha Allah.
Man xam naa ñoo xam ne am nañ yéene financé ko. Ñu dugal suñuy liste nationale ak départementale yépp, ñu dugal ko, joxe suñu caution, def campagne. Man jaral na ma ma sol képpi ak blouson, jar na ko.
Te jël naa engagement man. Jël naa engagement bu ni day. Bu keroogee danaa sol jógin, danaa sol képpi, sol ay mo dàll, nuñ koy waxeeti, montante. Ñu dugg ci réew mi, laaj li ñëpp di laaj. Siège Assemblée nationale, seen yëfi caaxaan yi ñu dajjati ko sànni ca biti. Loolu rek a ko fi mën a jëlee. Waaye qaala Allaahu, qaala Allaahu, iza raaytum munkaran
Wallaahi.
fa gayyiruhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adafu l iman. Nañu foxo fexe bokk ca fa bi yaddi, dindi ak sa loxo. Président Macky Sall bii fi nekk 2010 rek mënut lii mu mënoon. Beneen bi ci des nag, foofu laa koy jeexalee, imam. Buñ tàyyi de, buñ yem ci député yi, nañ defaat benn bloc, wër sëriñ si, seet candidat bu ragal Yàlla bu mel ni Xaaji Rawaan, seet candidat bu bëgg réew mi, seet candidat boo xam ne mën naa uuf ñëpp, pas jullit ñi rek, waaye na uuf chrétien, na uuf juif, na uuf musulman, na uuf protestant, na uuf sax animiste bi, ndax Yàllaa ko bind. Ñu defal suñu réew. Mën na nekk. Nañu bàyyi Sénégal, nañ bàyyi.